Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam ak ci jëmmam, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm. Di jiital ci nuyu bi kilifa jotaay bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, di ko ñaanal fa nu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci dëggal ko lislaam mu mat ko tañ ànd ak moom. Di nuyu mboolem kilifa yëpp rek, di balu xaq ñëpp, di baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Di teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ko ziar. Di nuyu sëñ Cheikh Bara Fall mi may seen ci kaw, kilifa yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Ñu ñëwaat ak yéen ci sunu bindu tey ci téere bi nga xam ne dañ koy fàttalante ak yéen jaar jaari mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Si Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaxana barakaat yi. Ñu di ko def ci ndigalal kilifa gi Si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu. Kon ñu ñëw ak yéen ci sunu bindu tey, incha allah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa sallim. Lii ab tënk la ci dunduk Alxaaji Muhammadul Fadilu. Alxaaji Muhammadul Fadilu Mbàkke mi ngi gane àddina yowmul jumuhati 26 ci weeru rajab 1305 hijriya sa Daaru Salaam. Bu dee ci atum tubaab mooy tollook 1888 wala 1889. Waajuram wu góor moo di Sayxu Ahmadu Bamba Mbàkke, waajuram wu jigéen mooy Soxna Awa Buso. Mi ngi tàmbale njàngum alxuraanam ci sëriñ bi. Sëriñ bi moo ko dalalal boppam, mook magam Cheikh Mahamadou Moustapha Mbàkke alkarim. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko àggalil njàngum alxuraanam ca Ndaam Daarul Alimul Xabir. Njàngum xam-xamu diineem, sëriñ Mamor Jaara Mbàkke moo ko jàngal lu baari ci fànni xam-xam yi. Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke itam jàngal na ko lu baari ci xam-xamu diine ak tarbiya, ni ko Sëriñ Tuubaa digle ci murid yépp. Moo tax mu ne woon maak Cheikh Moustapha sunu baay Cerno dañoo jàngal banu ne ar, mu yar nu banu ne nër. Bindal na Sayxul Xadim 28 kaamil ci lu nu xam, 28 kaamil. Woy na ko it woy yu bare bare bari ci arab, ndax ku déggoon waxi arab la. Ci atum 1928 la aji màkk, ànd ak Sëriñ Mbàkke Buso ak maam Cheikh Anta Mbàkke. Ci atum 1914 la ko sëriñ bi yebal ci Tuuba, mook Cheikh Muhammadul Moustapha Mbàkke ak yeneeni kilifa. Dëkk yi mu sanci ci atum 1914 ba ci 1962, dëkk yi la: Ndindi, Medina Mbooba, Medina Mbooba 1932, Xaayaan 1938, Touba Mirina 1948, Naylul Maram 1952, Aliya 1950, Touba Sorong 1961, Touba Bogo 1962. Dëkk yi yëpp nag daara la ko defoon, di fa jàngale ak tarbiya ak liggéey. Lépp lu fa daan jógee it da ko daan joxe addiye ci liggéey jumaa ji. Wax na ne bi sëriñ bi nekkee njaarim ci atum 1925, bi mu santaane jumaa ji, da ko woo ne ko: danga ma daan laaj ndigal ngir liggéeyal ma, kon digal naa la nga dem Tuuba nekk ca liggéey jumaa ja. Ku dikk na la ca fekk, ku dem na la ca bàyyi. Mu ñëw Tuuba nekk feek Cheikh Moustapha Mbacke Alkarim ba ci atum 1945, la 14 juin la Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke wuy ju boroomam. Sëriñ Fàllu Mbacke nekk xalifa yoonu murit. Ci la waxee murit yépp ñuy dajee Tuuba. Ci la waxee murit yi ñuy dajee Tuuba ngir màggal ak Tuuba gu mag gi. Ci atum 1946 wala 1947 mu daldi jublu ci liggéey jumaa ji ngir àggali ko.
Tàmbalee fa ca Cheikh Mouhamadou Moustapha yemoon, mu tàmbalee fa 23 avril ba ca 9 février 1948 ba ci 1949 la tàmbali liggéeyu jumaa ji, ànd koog mboole murid yi, nekk seen jëwriñ, nekk seen jëwriñ. Lu mu am def ca, luñ ko jox mu def ca, ba mu àgg ci atum 1963 la 7 juin, di 14 fan ci weeru tamxarit, la njëkka julli ci jumaa ji ci teewaayu kilifa yi diine yu bari ak kilifa réew ma woon muy Senghor. Fekkoon na mu defoon fi ab marché, muy marché Ocass, ak courant ak forasub Daarul Manaan bi, ak natt dëkk bi, yaatal mbedd yi ba ñépp am kër yu baax, muy ci diggante 1959 ba ci 1963, ak yeneen yu bare bare bare. Nekkoon ku yaatu, tabe, lewet. Daan na wax ak taalube yi ci rajo bi, di leen soññ ci jaamu Yàlla ak liggéey. Kon daan na wax ak taalube yi ci rajo bi, di leen soññ ci jaamu Yàlla ak liggéey, rawatina lu jëm ci mbay, di wax ak waa gouvernement bi ngir ñuy dimbale waa réew mi te di leen yërëm. Sëriñ Fàllu wax na ca lu baari ca booba, muy borom gis-gis. Lu baari lu mu daan wax jamono jii la gën a feeñ, moo xam wàlluk mbay, wàlluk xew yi, ngénteeg gerew yi, wax ci safoor yi, woto yi, ak politique bi, lu bari lool, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daan na si wax. Doonoon borom gis-gis bu yaato yaato yaato. Sëriñ Fàllu Mbàkke mi ngi génn àddina le 6 août 1968 ci 83 at ci Tuuba. Yàlla nanu ko Yàlla fayal. Lii nag lu tuuti la ci liggéeyam, waaye danoo bëgg rek képp ku ci bëgga gëna xam lu bari mu seet yeneen mbindi boroom xam-xam yi bind ci moom, wala nga dégluy waxam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi hilmillah, salatan daimatan bi dawam.